Mbokk yi di rafetlu woon bi ak Télévision Futurs Médias, benn waxtu jot na, xibaaru digg bëccëg gi ca la ñuy ak seeg yéen. La ca gën a fës, avocat Karim Wade gannaaw ba ñu bindee bataaxal jébaane président Macky Sall ci naataangoom président, avocat état bi ñoom it bind nañu tontu bataaxal bi, jébal nañu ko président. Kon secrétaire général francophonie bi Abdou Diouf layal fa nguur gi ni faw kii di Karim Wade wax fu mu jëlee alalam. Mbicoog mbaalo bi ci diggante maître Wade Baye Bak Aliou Sall, société civile bi ne d'accord ci loolee lépp nag la mu ca gis moo di yoon ak assemblée nationale pencum ndaw réew mi war nañoo leeral kon yëf yooyee. Contre sommet bi nga xamante ni namoon nañu ko manifester, Malick Noël Seck ak i ñoñom ñu jàppoon ko ci samedi ji, tere nañu leen boobee dox ñaxtu. Ñoom nag gàcce lañu ko jàppee ci réew mu demee ni Sénégal. Lu ñu yëkkati ci wàllu démocratie, nguur gi ñu ni dañ naan leen teg leen ko suuf. Malick Noël Seck dinañ ko dégg ci biir xibaar yi. Wàllu ko xibaar ba tey jii dinañ wax it ci dossier bi tey jii. Laata dossier bi Abdou Diouf ci boppam danañu xóot lu yaatu kon suux lu yaatu ci ay mbiram, jaar-jaaram ba mu doonee président, na nga xamante ni noonu la ko ay collaborateur am gisee, askan wi naka la ñu gisee toog gi mu toogoon ci réew mi. Bu dee ñi jàpp nañu ni pomme d'état la, am na lu mu fi jëf. Ñenn ñu bari gis nañ ne ci wàllu social dafa sooke woon ci nguuram. Ay xaritam andi démb it wax nañu ci moom ci lu yaatu. Kon danañu taxaw ci ancien président bu Sénégal, daal di it toftal ci dossier bi jagleel ko tey jii wàllu gaada balafon. Kon la ñu leen di gën a xamleel tàggat yaram kon moo koy tëj yéen kaay yi mujj nis tut. Kon mbokk yi, xibaar yaa ngoog, ñu yaatal ko. Mbokk yi, dellu di rafetlu kon seen teewaay ci Télévision Futurs Médias. Niñ leen ko waxee, bataaxal dem bataaxal dikk, avocat Karim Wade ñoo ko njëkkee bind kon leetar jébaane président Macky Sall ci teg loxo googe mu teg loxo Karim Wade. Waaye it la ñu gis ni jaarul yoon, CREI yi la ñu wax bari na. Avocat nguur gi nag bi yoon ñoo tontu, ñoom it bind bataaxal jébal ko secrétaire général francophonie ci mbiri Karim Wade ci boppam. Maître William Bourdon ak i ñoñam ñoom it taxaw ci kanamu waa francophonie ak gani président, ñoom it layal nguur gi wax lu waral ñu teg loxo Karim Wade, ñu ni faaw kon mu leeral alalam jooju fu mu ko jëlee. Bataaxal bi siiwal nañu ko, Fatimata Ba jàngal ñu ko.
Avocat yu nguur gi tontu nañu avocat yu Karim Wade, ñoom it bind nañu ab bataaxal yónnee ko secrétaire général bu francophonie ak njiitu réew yi nga xamante ne invité nañ leen ci sommet bi. Maître William Bourdon ak i ñoñam ne Karim Wade li mu bëgg moo di victimiser wu, fu ne mu dem fa ne dañ koo tooñ. Yooye avocat ne moom Karim Wade ak i avocat am amul lu ñu jéemul ngir rek yàq procès bi. Loolee yépp nag ci kanam cour de répression de l'enrichissement illicite, di cour bi saytu ñi ñu njort ne ni ñu amee seen alal dëppawul ak yoon. Partie civile bi ne avocat yu Karim Wade ak Karim Wade ci boppam taxawuñu ci tànk bëgg ñu leeral mbir mi, waaye bu fekkee ci France dañ ko fa setal ba mu set wecc, moom doomu Abdoulaye Wade jilee dafa fekke ne amul woon ab enquête judiciaire ci alalam ji, fan la ko jëlee. Ñoom avocat yi layool nguur gi ne lu ñu bëgg moo di ñu bàyyi yoon def liggéeyam, te bu dee gisuñu dara moom Karim Wade dinañ ko bàyyi mu dellu ci ay ñoñam, waaye di dem di jéebaane wala boog di jéem a nax askan wi, ñoom duñu ko nangu. Bataaxal bi lee nag ñi ko bind di maître William Bourdon, maître Moussa Félix Sow, maître Yérim Thiam ak maître Simon Ndiaye.
Ku bëgg a seetal boppam moom bindul bataaxal, taskatu xibaar yi la jano Alioune Sall, directeur Petrotim Sénégal, gannaaw tuuma ya maître Abdoulaye Wade kon teg ci kawam, mu ni dina ci kon ay firnde. Nee na contrat boobee président Wade di wax amut kon benn action boo xamante ni am na ko ci, te nag président Macky Sall mi mu ciy taqal taqewu ca leen Nadia Talla.
Aliou Sall di njiitu Petrotim Sénégal bàyyiwul dara ngir teggi tuuma yi ko njiitu réew bi woon di tuumaal. Mu daal di wane ni ay këyit yuy dëggal contrat bi Sénégal xaatim ak Petrotim Limited te njiitu réew bi woon ak premier ministre am ñoo ko signé.
Macky Sall xamul Edi Wong, mosu ko gis, mosu ko séen, mosul wax ak moom téléphone, mosuñu toog. Kon kooku naka lay xamanteeg moom ba naan ko joxal ma 30% ay sama rakk ak ay wax yoo xam ne amul benn solo. Kon affaire action ak yooyu yëpp ay yëfu caaxaan la. Ñu ñëw ci wàllu 30% ak Ay 200 milliards yu kenn xamul. Abdoulaye Wade moo leen gën a xam li xew yëpp, parce que wax lii yëpp moo ko signé te réeru ko, te gaa yi ko jege sax ñoom ñoo gën a xam ne Abdoulaye Wade xam na lii.
Ki jiite Petrotim Sénégal di filiale Petrotim Limited xamal nañ ne du leneen lu dul kuy liggéey rek ñu koy fay.
Américain ne ko ñun mën nañu jënd, waaye condition bi ñuy posé mooy benn, il faut que ñun ñu am majorité. Mu ne moom il veut garder en tout cas des parts parce que am na yëg-yëg ni fii ñuy wax dara war na fa am. Ñu waxaale ba waa Kosmos Energy naru nangu jël 60%, bàyyee ko donc ci 90 am, ñu bàyyee ko 30% moom Frank Timis. État du Sénégal garde 10%. 30% yooyu de la Ablaye Wade dégg rek ne Aliou Sall ko moom. Ma ne nag ah man de ñaan naa yàlla am 30% société bu yem noonu, waaye nag yàlla def na amaguma ko. Maa ngi leen di répété waat, dërëm bu gën a ndaw, bëgguma tooñ suma xaritu malien yi, waaye dërëmu Mali sax yoruma ko ci société boobu. À part lañ may fay suma salaire ak xëy na yenn temps yi bu année bi naree jeex ay prime yu ñu ma mun a fay. Te lépp lu ma ci am mu ngi jaar ci sumay compte bancaire fii ci Sénégal. Boo demee Ecobank jox naa leen autorisation nañu tracé lépp la fay jaar, parce que maa ngi koy déclarer impôt di fay impôt.
Mamadou Diop Decroix moom it Aliou Sall tontu na ko te xamal ne du bàyyi dara ci xeex bi, ki ko wokk rek mu xuri ko.
Bu ñu continuer di ma accuser, ma ne danaa continuer te arrêté guma ko poursuite judiciaire yi may def. Decroix nag je suis triste, mais de toutes les façons c'est pas grave, parce que troupeau ay golo moom boo reyee ngonk bi rek ñi ci des daw. Man Ablaye Wade laa amal affaire, aw ma ak affaire ñi nekk ci ginnaaw.
Ci ndaje taskatu xibaar yi ak Aliou Sall moom mi, Aliou Sall ñëwaat na tamit ci jaar-jaaram buy wane ni rek lépp lu mu am rek daf ko ñàkk.
Ci alxames ji kon la xëy tontu maître Abdoulaye Wade, moom it gontaat janoowaat ak waaye taskatu xibaar yi. La mu ko waxoon moom Aliou Sall nag dindiwu ca dara, nee na président Macky Sall moo ko jox permis d'exploitation. Loolee nag dëppoowul ak charte réew mi. Mu xam le ni dossier Petrotim boobee ay lëndëm lëndëm kott ñoo ca nekk. Kàddu yi la ca dénk moo di gay.
Un président de la République n'a pas le droit de donner des permis. Moi,
Am njiitum réew amul lenn lu ko may mu daal di joxe li nga xam ne moo di permis d'exploitation. Lan moo waral nag Macky Sall daal di koy jël jox ko ki nga xam ne moo di rakkam, ndax ñoom ñoo bokk ndey ak baay rek te moom mooy njiitum réew? Mu nekk loo xam ni su ko defee dafa wàccantuwut li nga xam ne moo di charte réew mi. Te sax si dossier boobu li ma leen xamal moo di ki nga xam ne moo di Aliou Sall actionnaire la ci li nga xam ne moo di Petrotim, ndax kat 100 goo jël 30 ba ci poosam lay dugg. Ci loolu ma bëgg leen a xamal ne sax nañu monter dossier gi ay lëndëm lëndëm yu bari moo ca nekk, ba tax na fi mu nekk sommation gi mu mëj daal di jébbal tontu gi ma koy wax moo di kat te ngeen war koo jàpp moo di société bi taxaw na te nañ ko taxawalee dara leeru ci, te Aliou Sall am na ci 100 goo jël ab 30.
Monsieur Aliou Sall se retrouve avec 30% d'une société qui a des permis d'exploitation de pétrole. C'est ça.
Maître Abdoulaye Wade ci mbir moom it wax na ak Macky Sall ca ndaje ma ni moom Macky Sall président moo ko déclaré kon guerre. Gannaaw nag moo ko déclaré guerre, dana taxaw kon jàkkaarloo ak moom. La mu waxoon it démb ni président Macky Sall na dem able ngir daal bañ a dugal réew mi ci guuta. Ba tey jii mi ngi ci kon kàddu yi mu waxoon démb mooy ay kàddu tayam. Président Abdoulaye Wade waxee nu ni mel mbicco beeg mbaalo boobu nag ci diggante moom ki fi nekkoon président maître Abdoulaye Wade, Aliou Sall, président Macky Sall. Loolee société civile bi wax na ci, rawatina nag ci mbirum Petrotim. Nee nañ daal yëf yi ni muy doxee d'accord ñu ci benn yoon. Nee nañ nag la ñu gis daal moo di ni dafa war a leer, ñu ko war a leeral yoon ak pencum ndaw yi réew mi ngir ñu gindi ci askan wi. Chérif Dia.
Njaw des xamin ci diggante Abdoulaye Wade ak Alioune Sall, li leen boole nag moom mooy wàllu Petrotim, ba tax ki fi nekkoon njiitu réew di tëkku njabootu ki ko fi wuutu di Macky Sall. Waa société civile ñoom am jaaxle ci mbir mi.
Lu ñaaw la, lu ñu loo xam ne mënoon naa ñàkk ci Sénégal. Bu ñu ñëwee ba ki fi jóge woon ñëw ak ki fi nekk tey ñuy xuloo ak di ŋaayoo ba mel ni dañu nekk ci marché, yaakaar naa du leen di yëkkati, dafay xaw a suufantal tuuti image bi nga xam ne moom la Sénégal amoon.
Dafa am baay bu jóg ne doomam lay xeex, wax ko ñëpp dégg ko, Société Sénégal benn mandat la joxe. Population Sénégal benn mandat la joxe. Mooy nañu fexe ba képp koo xam ne yore woon nga fi alalu réew mi di ko doxal, bu pare ñu saytu.
Buñ sukkandikoo ci Cheikh Tidiane Dièye, coow li lépp li koy indi yenn saa yi mooy njabootu ñiy jiite réew mi ni di def ci pouvoir bi, mu wute gis-gis naataangoom bi jiite Société internationale des droits de l'homme.
2 at ci ginnaaw dafa amoon fii coow yu ñu yëkkati naan monsieur Karim Wade, doomu président de la République, warul woon nekk ci fa mu nekkoon ak alal ji ñu ko joxoon mu yor ko. Gis nga li mu ko jural tey, mu ngi ci kaso ba tax président papaam jóg di def lii muy def. Loolu mu erreur boobu nga xam ne Abdoulaye Wade defoon na ko te ñëpp nangoon ni erreur la woon, warul woon jël doomam def ko ci biir république bi nga xam ne ñëpp ko bokk. Ñii fi ñëw tey, boobu erreur la ñu def exactement.
Alioune Sall sénégalais la. Dafa am principe boo xamante ne moom la ñu xam en droit, ñu naan libre entreprise. Lu mën ko tënk ci wolof ci am sañ-sañu sabablu pour womal. Léegi nag bu ñu wonee ne société bi ni mu bindoo, ni mu taxawee ak ni ñu ko monté, wonee na ne dañu utiliser état pour que mu am la mu am, boobaa la ñuy mën a soog a wax nag ne kii Macky Sall dugal na ci loxoom ba porté nañu atteinte, maanaam jalgati nañu yoon bi nga xam ne moom wax nu dox ci bonne gouvernance.
Ñi bokk ci société civile yéen jaaxal ci mbir mi mooy coow li dafa mel ni ñoom jiitalul intérêt Sénégal, ba tax na ñuy wax Assemblée nationale ak wàllu justice ñu daal di leeral mbir mi.
Il faut que justice su Sénégal tey jóg, il faut que parlement bi, Assemblée nationale jóg ñu saytu ko, mooy mbiru Petrotim bi ak mbiru ArcelorMittal, milliards diñ siy wax.
Kon guerre daal di dox ci diggante njabootu Abdoulaye Wade ak njabootu Macky Sall. Waa société civile jàpp ne na yam seen biir te ñu bañ cee boole waa Sénégal.
Ñi moom contre sommet la ñu bëggoon a amal, naqarlu koppar yu bari ya ñu cay yàq waxtu nga xamante ni askan wi seen yitte feneen la. Ñu ne moon ci amal doxupa ñaxtu, waaye loolu bañal nañu leen ko. Malick Noël Seck ak i ñoñom xamal nañu leen ni lu ni mel mënu tantu. Malick Noël Seck mi ngi ci ligne bi. Malick, gannaaw ba ñu la nuyoo, xamal nañ la décision bi, nu ngeen ko jàppee?
Waaw, ñu koy ñaawlu parce que loolu gàcce la pour Sénégal, parce que instant yi àdduna yëpp mu ngi am seen bët ci di ñu xool. Nguur gi dafa mel ni ñoom waxuñu ak benn baat, parce que président bi dafa waxoon que dina tere manifestation yi. Après gouverneur bi génn ne fii kenn du fi tere benn manifestation. Préfet bi ñëw finalement dogal ne manifestation yi dañ ko tere. Te ñi nga xamante ni dañuy organiser sommet de la francophonie, organisation bu nga xamante ni day nekk fii pour xeexal démocratie, pour xeexal dialogue des cultures ak waxtaanu ci biir askan wi, ñu tere ñu wax suñu xalaat. Loolu vraiment dañuy jàpp ni que gàcce la pour suñu démocratie. Su fekkee ni ñun suñu autorités yi amuñu suffisamment de éléments pour encadrer benn marche, loolu day wone ni que Sénégal paregul pour organiser yenn sommets yi internationaux, parce que sommet yi yëpp buy am ci dëkk yëpp, toujours day am ñu nga xamante ni dañuy contre te dañuy wone seen bopp. Te fii Sénégal ñu ngi ramasse suñu ay rak di leen tëj prison parce que amuñu ay carte d'identité. Ñu ngi noppiloo ñu am seen xalaat boo xamante ni àndul ak ñoom. Donc vraiment loolu dañuy jàpp ni que finalement ñun dictature la, te loolu daf day wone jikko u régime u Macky Sall, day wone tamit jikko u organisation de la francophonie bu nga xamante ni lu ñuy wootee du benn dëgg.
Tere nañu leen ko léegi, naka ngeen di doxalee? Kon teg ngeen suuf boobee manifestation.
Ah, ñun daal ñu ngi continuer suñu ay manifestation. Ñu ngi nii fii ci cimetière Thiaroye 44 di wàcce kamine pour suñu ay soldats yu nga xamante ni dañ leen rey ci guerre bi. Dinañ am suñu conférence à l'UCAD le samedi matin à 9h boo xamante ni dinañ waxtaan ci wàllu francophonie. Ñu ngi invité képp ku contre francophonie ak képp ku ànd ak francophonie, parce que ñun dañuy jàpp ni que ci démocratie la ñu nekk te débat bi ñëpp mun nañ ci waxtaan. Donc ñu ngi woote ñëpp pour ñu ñëw ci débat boobu. Beneen bi mooy ci wàllu marché bi, dinañ toog waxtaan suñu biir, xool ban taxawaay la ñuy am ci tere wu préfet bi.
Akay ñu gërëm ko, sant ko. Marie Noël Seck la woon ak ñun, moom moo jiite kon ñu bëggoon a amal ab marche ngir contre sommet boobu. Bu ñu waxee francophonie nag, wax secrétaire général ba Abdou Diouf. Laata francophonie boobu, njiit la woon fii ci Sénégal, mu nekkoon kon deuxième président de la République bu Sénégal. Loole nag gannaaw Senghor, ñu gis ni waxtu wi bokk na ci àdduna bi ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi ëpp kon influence, maanaam wax ñu dégg leen. Moom Abdou Diouf bokk na ci. Bu muy am nag ci lu toll ci 25 at la tàmbali di toog ci poste yu am solo yi. Kan mooy Abdou Diouf? Fatou Dieng ñu gën a xamleeg moom.
Léopold Sédar Senghor moom sax moo nekkoon directeur de cabinet ci atum 1963 laata muy nekk secrétaire général bu présidence de la République ci atum 1964. Abdou Diouf nekk jëwriñ bi ñu denk wàllu plan ak industrie ci atum 1968 ba 1970. Ñaareelu njiitu jëwriñ fii ci Sénégal, waaye it ñaareelu président de la République, ndax doomu Louga moom moo nekkoon chef du gouvernement ci atum 1970 jàpp 1980. Benn fan ci weeru janvier atum 1981, Abdou Diouf wuutu Léopold Sédar Senghor ci bopp réew bu Sénégal. Diirub li mu jiite Sénégal, bokk na ci li ñu gën a ràññee ci ab xeexam mooy wéyal liggéey bi Léopold Sédar Senghor bàyyi woon fii, waaye it fexe ba suqali loolee ñu naan décentralisation. Ci ay ndaje yu bëri ci àdduna bi mu teewal fa Sénégal. Lim doon ñaan rek moom mooy Afrique booloo doon benn. Abdou Diouf nag kenn mënta wax ay mandaam fàtte crise bi amoon fii ci année 80 yi. Biñ ko tabee sax ci atum 1988, indi woon na fii coow lu rëy. Waaye nag mbir mi yemul foofu, ndax Abdou Diouf ci Assemblée nationale bu France daal dinañ ko fay dalal, sargal ko fa. 21 ci weeru octobre atum 1988, mu jàkkaarloo ak député yi nekk foofee ca France. Gannaaw lu jege 20 at yu mu def ci bopp réew bu Sénégal, ñaareelu tour ci élection présidentielle yu 19 mars 2000 ci la ko Abdoulaye Wade gagné. Mu bàyyi politique bi daal di dem tugal. 20 fan ci weeru octobre atum 2002, ñu tabb ko secrétaire général bu Organisation internationale de la francophonie. Mu wuutu fa doomu Égypte bi di Boutros Boutros Ghali. Ñu tabbaat ko ci sommet bu Bucarest ci atum 2006 ak it ci atum 2010. Abdou Diouf 14 at yu mujj yi mu ngi ko dund fële ca France ak njabootam.
Abdou Diouf, ay ñoñam ñu mu bokkaloon parti di ko fàttaliku nag jaar-jaaram bokk na ci lu ñu wax ku dal la, waaye it ku bari feem ak i facette. Adja Famay Fall Diop ak ñeneen wax la ñu xam ca moom. Maimouna Ndiaye, Younous Diatta reportage.
Ñi ko xam dëgg daan jëflanteeg moom nee ñu Abdou Diouf nit ku am yëg-yëg la, ñu ne ay qualité rekk la.
Abdou Diouf boo réfléchir ba nga xool ko, dafa mel ne ku bët yi jël, bu jëlee rek nga xam ne ma nga am lu muy cogité ci, nga xam ne kii c'est un homme qui ne prend pas les choses à la légère.
Ñii ñu fekk leen ci siège Parti socialiste, ñu bokk benn kàddu bi.
Wax ju néew, jëf ju rëy. Mu nekk président fii Sénégal, jaar fi nag ay jaar-jaar yu bari.
Suma mag lay denc, mu liggéey fi lu rafet ba xëy dem. Diouf ñoxor ñu yóbbu ko francophonie, mu liggéey fa liggéey bu am jom.
Adja Fambaye Fall Diop, kenn ci ñi Abdou Diouf daan jëflanteel, ñu ne bi muy xamanteeg moom nag ca lycée Faidherbe la woon, booba ca année 50 ya la. Soxna si ne Abdou Diouf ci njeexitalu mandaam la ñi ko wër daan digal loo xam ne gënul woon ci moom.
Bu ñu demee sax feetu 1er mai, bu na ko joxee kay bi dana ko étudier, seet ka lépp loo xam ne nag mën na ko ci, dana ko ci def. Lu mu mënul it kenn du ko teg nag loo xam ne mënu ko. Du ñàkk nag am na ci ay wax dëgg yàlla ay décisions yu muy jël yoo xam ne porté nañ ko préjudice. Te noonu xamoon nañ ko ci. Maa ngi fàttaliku benn congrès yu Parti socialiste, parce que mën naa ci wax étant donné que participation responsable day daan am ay teraanga ci biir ci Parti socialiste. Da nga fay yàgg wala nga xam ne yow ni lii ñu jox yow mii Sàmba demba egg si démb wala bërki démb, ñu jox ko loo xam ne yow lii yaa ko ko dàq wala yaa ko gën a xam.
Abdou Diouf, ñi ko xam daan jëflanteeg moom ci liggéey bi nee nañu nit ku am yëg-yëg la. Ñu ne li koy fësal rek mooy ci francophonie bi taxaw na ci taxawaay bu mat. Ñi ko wax di ay militants yu Parti socialiste.
Ca waxtu wa muy jiite nag Parti socialiste, dem nañu daal ba ab diir ñenn ñi gis ni li di démocratie interne ci biir parti bi dafa sooke loolu, rawatina nag kon ancien secrétaire particulier bu Mamadou Dia ak Lamine Sakho, Abdou Diouf di ancien gouverneur bu Sine Saloum, ñu ni am na jëf yoo xamante ni it jëfoon na ko ci wàllu woowu, ñoom daan daal fàttewuñ ko. Ibrahima Kamara.
Abdou Diouf nekkoon ab ndaw ci jamono jooju, ñu fal ko gouverneur Sine Saloum. Ibrahima Seydou Ndaw moo ko dalaloon sa Kaolack. Moom góor gi ndaw sax moo samp lii di Parti socialiste ci biir réew mi, ci kàdduk Amadou Lamine Sakho.
Bi nga xamee ne mu ngi ñëw nag, ci la Ibrahima Seydou Ndaw en tant que maire ak kilifa bu Sénégal yépp xam, ci la jóg nag defal Abdou Diouf teraanga, dem ba Gandiaye mu xaar ko fa, mu ñëw, Abdou Diouf dugg ci otoom moom Abdou Diouf bi mu toppoon di 403, dal di topp oto Ibrahima Seydou Ndaw. Ibrahima Seydou Ndaw ànd ak moom ba ci palais du gouverneur Kaolack.
Abdou Diouf gëmoon dëgg kii di Mamadou Dia sa jamono yooyu, lankoon sax ne du jébbalu ci président Léopold Sédar Senghor sa njëlbéen ba.
Bi nga xamee ne histoire bi am na diggante Senghor ak Mamadou Dia, Abdou Diouf moom rek ak ku ñuy wax Amadou Arouna Sy nekkoon gouverneur Casamance, ñoom rek, ñoom ñaar ñoo bañoon ne duñu signer acte d'allégeance Senghor, dañuy rester fidèle à l'idéal de Mamadou Dia.
Démocratie sooxe woon lool ci biir Parti socialiste, ci kàdduk Amadou Lamine Sakho, donte amoon na ñu bañoon a gëm daanu Parti socialiste sa atum 2000.
Ni parti bi doon doxee ci trajectoire bi nga xam ne ci la ko Senghor bàyyee woon, démocratie bi wàññeeku woon bu métti. Pour parler vrai, parce que ku dee yàgg sa bàmmeel, parce que Senghor ni mu bàyyee parti bi teguwut ci yoon, ni mu ko joxee Abdou Diouf teguwut ci yoon. Congrès moo daan fal, moom mu indi Abdou Diouf jox ko parti bi, jox ko état bi, te booba am nañu mag Abdou Diouf ëpp ko envergure politique, nga xam ne ñoo Ibrahima Seydou Ndaw ak Mamadou Dia ak moom Senghor moomu ñoo àndoon gannaaw bu ñu sosee parti bi, liggéey parti bi ba parti bi toll ni mu toll.
Congrès sans débat bi tàbbi ci falum yaama neex ba amoon ci njeextalu atum 90 ya, tax ay kànfoore yu bare bare bàyyi woon Parti socialiste. Ousmane Tanor Dieng ŋànk parti ba boobu ba léegi, mu bokk ci parti yu gën a ràññeeku ci langu politique bi ci mim réew.
Bu weesoo ni mu bare yitte, kii di Landing Savané, secrétaire général AJ/PADS, moom la ko naqari ci yëf yi ci wàllug politique moo di ni nga xamante ni kii di Abdou Diouf noonee kon la toogee ci boppu réew mi doon président. Ibrahima Kane.
Landing Savané bokk na ci ñi ñu gën a ràññee ci ñu doon wujjee ci wàllu politique ak Parti socialiste. Ci lu jëm ci nguuru Abdou Diouf, moom Landing Savané jàpp ne ca njëlbeen ga dëppoowul ak yoon.
Abdou Diouf moom mën nañu wax ni daanaka Senghor moo jël nguur gi, bu mu yaakaaree ne war na dem jaay koy jël teg ko ci loxo Abdou Diouf, fekk xamante woon na ak moom, liggéey ak moom ba def ko premier ministre, mu doy ko, mu jël nguur gi teg ko ci loxoom. Kon déjà loolu taxoon na ñun ci jamono boobu ñu mer, ndax dañ ne nguur du président moo ko war a jox ku ko neex, askan bi moo war a tànn ku ko neex jiital ko mu jiite réew mi.
Secrétaire général bu AJ/PADS, lenn lañ ko gën a ràññee ci nguuru Abdou Diouf, musula bokk ci gouvernement bu Parti socialiste, te moo ne dey lu ni mel mënoon na koo def.
Du ma topp nit, wante gis-gis laa am, te ci programme laay liggéey, te gis-gis gi foog ñu waxtaan ci nangu ni loolu la ñuy doxal, te loolu amul suñ diggante. Kon nag maa ngi toog fu ma toog rek, te xam naa ne comme Senghor ko fi bàyyi tamit, ci lu ma yaakaar gis-gisu Senghor la nar a continuer di doxal. Événement 93 yi am tamit, ñëpp a ngi fàttali ko événement yooyu bu ñu reyee maître Babacar Seye, mais foofu tamit dem na yaatal gouvernement bi, dugal ci ñu bëri ci parti de gauche yi, Ligue démocratique, PIT jotoon nañ dugg ci jamono boobu, mu bëggoon ma dugg man tamit, ma ne ko déedéet, du ñu dugg parce que lu ñu gëmoon démb la ñu gëm ba tey.
Ci lu jëm ci ni Abdou Diouf yore woon réew mi nag, moom Landing Savané jàpp ne Abdou Diouf dafa tombeek jamono yu metti, rawatina politique d'ajustement structurel yi nga xam ne Banque mondiale ak FMI imposé woon nañ ñu ko. Bu weesoo nag ay gis-gis yu wuute moom ak Abdou Diouf, moom Landing Savané lii la jàpp ci njiiti réew ma woon.
Je n'ai jamais accepté effectivement De collaborer avec le Parti socialiste.
Musuma ànd ak Abdou Diouf, musuma dugg tamit ci gouvernement am, waaye bu weesoo nag ay gis-gis yu wute yu ñu amoon ci wàllu politique, suñuy relation nag relation yu am worma la woon, ndaxte nit ki ci boppam ku am worma la ci doomu aadama, te ci loolu naw naa ko ci.
Avait une courtoisie et je respectais cette courtoisie-là et je le respectais pour ça aussi.
Askan wi nag ni nga xamante ni kon noonee la ñu ko gisee 20 at yi nga xamante ni toog na ko ci boppu nguur gi ci wàllu woowu, kon danañu ci ñëw, waaye laata loolu dañuy taxaw rek ci observateur yi ni nga xamante ni gis nañ ko ñoom it nguuru ko Abdou Diouf na mu doxalee, waaye it politique sociale bi nga xamante ni xawoon na sooke Adiya Talla.
20 at ci bopp réew mi, yoon bi njiitu réew bi woon Abdou Diouf jëloon bëri na ay tolof tolof, bokk na ci jafe-jafe dundinu askan wi ak dévaluation muy li ko yóbbee.
Élève FMI la ak Banque mondiale, parce que liñ ko santoon loolu doon dox. Ñun dee nañ ci ajustement structurel, maanaam dañu teg coono yépp ak li métit, mais garab gi bi mu meññee wala ñu war ko wat pour jëriñoo ko ci la demee.
Bi ñu féewalee xalaat ci yenn pàcc yi ci wàllu suqali juddu parti politique yu bëri yi, daanaka dañ ciy ànd.
Wàllu politique, waaw, baat ba moo doon jàkk jàngi noonu, ku mu neex a nodd, mooy ku am parti politique rek ak fu mu mën a bokk ak nu mu mën a féetewoo, mën ngaa bokk ci li nga xam ne moom mooy géew bi. Loolu Senghor daf ko tënkoon ci ñeenti parti, moom mu dikk yaatal.
Abdou Diouf feeñal na bu baax raaya Sénégal ci adduna bi. Ku xool itam Sénégal, nit ñi bindoo ni Sénégal melokaanoo, xeet yi, waaso yi, tarixa yi, diine yi, Abdou Diouf sàmm na bu baax nation Sénégal.
Ñenn ñi di ñaawlu ñàkk gis-gisam bu xereñ ci wàllu koom-koom.
Yokkul salaire, tabaxul ay usine, kër yu bari daf leen wanteer. Mbay mi itam demewuloo noonu.
Nga xam ne moom mooy ci wàllu social bi, ci dundinu li nga xam ne moom mooy askan wi, faaw sa xel ñagas lool, ndax ay jafe-jafe la askanu Sénégal dund ci jamono yi ki nga xam ne moom mooy Abdou Diouf. Bàyyiwu fi dara, defu fi dara ci fànn boobu lu dul rek naqar woo xam ne moom la peuple bi yóbbu ba l'an 2000 ba mu defee li nga xam ne moom mooy élection, ñu ne ko sëriñ bi nag na fi yem.
14 at ginnaaw bi mu demee, ndax Abdou Diouf saytuwaat na gis-gisam, daal di rëccu si yenn dogal yu mu doon jël? Tontu yëpp yaa ngi ci biir téere bi mu génnee di delluwaat rek si jaar-jaaram.
Ñu gërëm ko Adiya Talla, dinañ dikk ak réaction askan wi du ñàkk ci suñu yeneen i xibaar. Yër tuuti dossier bi aada ñu jagleel ko tey ji wàllug balafon, fa mu sosoo, fi mu yegg si tey ji ak ni ñu koy gën di dugalee ci musique moderne. Fatimata Ba.
Balafon mi ngi sokkeekoo ci Afrique sow jant. Tur bi nag boo xoolee ci malanke, bala moo di instrument, fond moo di son. Balafon nag bëri na ci réew yi ci Afrique, waaye nag du balafon yépp ñoo nuroo.
Balafon Mali lañ ko créé ci Bala Fasséké Kouyaté moo njëkk joué bala. Ci ko njëkk ngénte sax mooy Soumaoro Kanté bi fa jógee na mu cosaanoo Mali la cosaanoo, mais ci Guinée lañ ko gën a joué. Balafon nag dafa bari ay xeet yi koy joué. Dafa am balafon simple, am truka bala, am bala bamana. Y en a à peine 4 à 5 façons de balafon qui ne sont pas les mêmes.
Balafon, c'est parce que son bi daf ma neex trop nu muy sonné ak bois bi, c'est naturel. Donc day sonné comme pratiquement comme marimba bi ñuy utiliser ci suñu musique. Et puis comme dafa nekk instrument boo xam ne acoustique la, man tout ce qui est acoustique damay bëgg, dama koy soxla ci sama musique dama.
Instrument bi nag bant lañ ci gis ak ay leket yu ndaw, waaye am na itam leneen.
Bi bu Burkina bi la parce que chromatique la, te dama koy soxla parce que yamuma si traditionnel bi rek, dama bëri si may jouer ay jazz lépp. Mun naa ne lii mooy balafon quoi, parce que yi ñoo lay jox sonorité, son bi nga bëgg, bi ngay sentir, parce que tey jii bu si nekkul woon dafa am son bi fu muy yem rek quoi. Am na si solo trop quoi, te leket bu si nekk dafa am kii am accord am.
Balafon daanaka ñu koy utiliser fii ci Sénégal bëreetul bu ñu sukkandikoo ci ñi seen xam-xam màcc ci wàll wi.
Ñi ci cosaanoo ñoo koy utiliser parce que ñun suñu musique ci boppam mu ngi basé wu ci mbalax. Da ngay mbalax di tal mbat di def leneen, lépp ci mbalax la basé. Mais bu basé wu woon ci ay xalam, ay kora, ay balafon, Kon beneen xeet musique la ñuy def bu gën a neex loolu.
Yero Ndiaye nag bokk na ci artiste yu néew yu koy jëfandikoo ci seeni musique fii ci Sénégal.
Man musique africaine laay def, donc su may faral di génn damay bëgg di wone aspect boobu ci ñun, parce que il faut ngay wone li nga xamante ne bi moom mooy sa cosaan, loolu li nga am li il faut nga koy génne di ko wone aussi quoi.
Balafon nag ki ko njëkk joué di Balla Fasséké, nekkoon géwél ci Soundiata Keita. Instrument bi nag Afrique moom moo ko moomal boppam, waaye artistes yi soog a jug moom daanaka duñ ko jëfandikoo, te moonte de musique bu neex lay indi.
Ñu taxaw tuuti ci taekwondo ak équipe nationale bi. Ñañ daal bu ñu moytuwul fa ñu nekk danañu leen fa génne ndax fayuñu frais d'hébergement yi. Waaye sax yenn athlètes yi nii waxuñu sax ñoom fu ñu dëkk, waaye lu ñu lekk sax loole dafa leen di jafe. Loole nag président fédération bu taekwondo weddi na ko ba mu set. Fodé Sakho wax ci ak Cheikh Tidiane Thion.
Am na jafe-jafe parce que hôtel yëpp boo fay dem da ngay joxe caution, après nga doo dàqee pour mën a fay la ca des. Donc ñun hôtel ba jote woon nañ déposer caution. Donc après hôtelier bi moom dafa bëgg ñu fay ko. Nee nañ ko ñun mënuñu la fay léegi parce que amuñu xaalis bi nga bëgg ñu fay la ko léegi. Da ñuy may ñu continuer parce que 280 000 par jour la ñu fay fay, te da nga waroon dem nga xool depuis kañ ñi nga fa def nañ fa weer. Donc depuis avant-hier seulement la ñu commencé am ay difficultés parce que dafa ne woon léegi mën nañ toog mais dootuñu lekk. Donc bi ñu waxee duñu lekk, le directeur technique Maître Sadikh Niang jël na ay matukaay pour que jëndal leen xale yi lu ñu mën a lekk ak lu ñu mën a naan. Am na yeneen bonne volonté yi fa ñëw, ñi indi ndox, ñi indi sandwich, ñi indi leneen. Donc wooruñu, nekkuñu ci Ramadan, ay athlètes lañu de haut niveau. Lépp parfait wul, mais ñu ngi def tout pour jéem leen jàppale ci conditions yi. Gis nga car bi nekk sa ginnaaw nii, ñun ñoo ko loué depuis le mois pour 1 million. Boo gisee sax mën nga laaj chauffeur bi saa ma wax ak yow directement. Donc le CNOS nous a prêté un bus, gendarmerie prêté ñu bus. Loolu mënul nekk, c'est impossible. Donc tous les soirs bu ñu amee ay jafe-jafe dañuy xool naka lañ koy saafara.
Ñu agsi ci yéenekaay yi ndax waxtu yi dem nañu ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Gone gu amul nijaay mbedd lay déggee, te Abdoulaye Wade yeggagul fenn fu mu naan genn gone banaal ak yàlla. Wanati na ko Alioune Sall, rakki Macky Sall. Direct info nañu muy Alioune Sall, muy Macky Sall, muy Marème Faye Sall, ci gàttal njabootug Macky Sall gi yëpp la Abdoulaye Wade boole wax ja. Abdoulaye Wade ne ci xët u njëkku journal bi Macky Sall mooma cokkaas, guerre la bëgg, dana ko doy le sëkk, lu mu bëgg nañu ca dem. Alioune Sall rakki Macky Sall, Abdoulaye Wade nañu day jaay guusu ngam naan daf ma yóbbu ci yoon, waaye nañu dem fu ma woo danaa ko fa wuyu. Alioune Sall ci xët u njëkku journal bi yéen kaay bi nañu démb janoon ak taskatu xabaar yi di leeral tuuma yi Abdoulaye Wade gàll ci ndoddam. Moom Alioune Sall li mu wax moo di société bii di Petrotim moomu ko. Abdoulaye Wade ne ko ci enquête yéen kaay waxoo dëgg. Moom Abdoulaye Wade it journal bi nañu démb la doon janoo ak taskatu xabaar yi ngir defanteeg wàccal leen. Abdoulaye Wade nañu te muy Macky Sall di waa këram dinaa leen détruire, yàq leen ba jamono ju dootu ñu fi jarati dërëm. Ab guerre la ñu bëgg, danaa leen ko jox. Sud Quotidien nañu diggante Abdoulaye Wade ak Macky Sall la guerre laas ne ko romb na ab guerre, guerre bu mitti, guerre bu saf sap, guerre buy saf mondial moo am ci diggante ba. Ci biir journal bi Abdoulaye Wade dellu fa waxaat la mu waxaatoon, mu di ressources naturelles yi Sénégal am yëpp Alioune Sall teg na ca loxo, te mag ja Macky Sall moo ko ko yombalal. Abdoulaye Wade ne lii budul ak càcc nañu ma wax nan la tudd. Góor gi ne fii la ñu fi téye sama doom ji Karim Wade ci kaso bi naan dafa détourné 700 milliards, mujj gi ñu ne matu ko 147 milliards la, léppi kat ci kese. Dem nañu ba Singapour, dem ba Monaco, fu nañu dugg fay tuñ tuñ ñi di seet lu ñu tuumal Karim Wade te dara amu ci. Abdoulaye Wade ne keroog ba Samuel Sarr weeree Macky Sall ba mu ne wesar génn waxal ko li mu am ak ay njuuj njaaj yu mu def, ma dégg Macky Sall mu naan man Abdoulaye Wade maa ko jox 7 milliards, nee na boobee dama ko doon suturaal bañ koo toroxal ndax njiit kenn du ko tiiñeel. Waaye Macky Sall bu taxawee ne man Abdoulaye Wade maa ko may 7 milliards, wax na lu ko neex, waxul dëgg. Man Abdoulaye Wade musuma may Macky Sall 7 milliards. Ci populaire Abdoulaye Wade nañu fa Macky Sall yàq ma moo ko tax a jóg, dinaa ko yàq moog waa këram ba ñu mel ni soo mujj ne jékki. Fi mu nekk ni ñoo ngi jëm ci defante, nañu guerre rek, ku mën sa morom duma. Ci la Sénégal Abdoulaye Wade nañu fa Macky Sall bu ñu ko jëlewul ci bopp réew mi lu yées li fi am dina am ci réew mi. Observateur nañu Macky Sall waa Wade dañu ko lalal ak ndëgg sërëx, mu dikk na ci dabaj ne 15e sommet francophonie bi la ca Macky Sall nësaroon yëpp Abdoulaye Wade ak doomam Karim Wade yàqal nañu ko ko. Abdoulaye Wade ak invitation gi ñu ko jox mu xotti ko tareet ne du dem ca ndaje moomee. Karim Wade ma nekk ca kaso ba di bindi lettre di yónnee gani Macky Sall yi. Loolee tax na hommage di delloo njukkal gi Macky Sall bëggoon a defal Abdoulaye Wade ca ndaje ma du mën a nekk. Diggante ba nag muy diggante waa Wadeen ak Càlleen, observateur nañu ma ngay tàkki dem ne daayuk mbooyo, te coowal pétrole ak Petrotim mooy li ko taal. Populaire nañu Alioune Sall la muy ragal moo di ñu def ko ni ñu fi defoon Talla Sylla ci buntub restaurant bii di Régal, reer ba nuppi ñu yónnee ko ay tëgg ñu daaj koy martu mu desee Loolee la sàccub Abdoulaye Wade bi Alioune Sall di bañ. Li mu bëgg moo di ministre intérieur Abdoulaye Daouda Diallo wattul ko kaaraangeem. Françoise Hélène Gaye di doomu Sénégal bu nekk ci bitim réew taxawal kuréel gi di réhabilité notre Sénégal ne ñu ci xët ñu ko grand place. Wax ji gudd gàtt, li ñu bëgg moo di nañu Alioune Sall delloo suñu pétrole. ARTP it bu ñu ko jëlaatul kër ga dana yàqu. Bi Libération, Abdou Karim Sall mu jiite ARTP, yéenekaay bi dañu ay caaxaan ak i fo ak noos la fa nekke. Délégué personnel ba dem nañu ba bind ko bataaxal ngir bëgg ko tegaat cib àndam, faalewu leen. Gaa yi fa ñu mujj moo di nar a amal ab assemblée générale. Yéenekaay bi nañu te lii lépp nag umpul Abou Abel Thiam. Abdou Karim Sall ma jiite ARTP nekk fa di fo. Libération nañu ne mu ko jiite wuute wut ak roi de Babylone wala boog aw ñay wu nekk ci néegum bopp. Bañ na ko ba mu folo, la mu njëkk a def moo di ay subvention, di subventionné ay kuréel yoo xam ne yoonam laale wut ak ARTP. RTS jox na ko xaalis bu dul jeex, APS jox na ko xaalis bu dul jeex. Yéenekaay bi nañu te loole nag du dara bu ñu ko méngaleeg li mu jox waa 2STV, ne ba mu folo 250 million la yëkkati jox ko waa 2STV. Ñeneen ñu mu jàppale ci subvention yi, journal bi nañu moo di AS Pikine. La Sénégal xëy dikk ñun ci Malick Noël Seck ak i gaayam yi bëggoon a ànd fu gaay yi di toog di francophonie, ñu toog fa di cophonie franc, maanaam amal ab contre sommet. Yéenekaay bi nañu seen pexe yooyee kilifay réew mi gàntal nañu ko, nee nañu duñu may ñenn ñu fiy dajaloo, nañu daje ji ci Observateur. Bara Ndiaye mi ñu bëggoon a def njiital maison de la presse, Macky Sall mi ko bëggoon a def dellu na ci ginnaaw. Ginnaaw loolee lépp nag maa nga ca lambo ja ak sunu lambo mi xëy ak ñun ci Triple S doomi Double Less muy Balla Gaye 2. Yéenekaay bi nañu saison daawam bi du ko gaaw a fàtte, ndax bokk na ci saison yi gën a bon, ci la ñàkkee ndombal tànk roi des arènes. Li ñu ko defoon it daaw te waa ANPS defoon ko ko mu di mbër mi gën a xarañ, looleet ñàkk na ko. Li mënta ñàkk ci li ci yéenekaay muy li ci Observateur bi leen journal bi lompul géej ci fa la xewe. Journal bi nañu benn xale bu jigéen bu ñuy naan Awa Xuma moo tàngal ndox ba mu tàng jër, mu sotti ko beneen xale bu jigéen bu ñu naan Aminata Sow, ndax ndaw sii di Awa Xuma dafa gis ne Aminata Sow day doxaananteeg jëkkëram.
Mamadou Mouhamed Ndiaye ñu koy gërëm di ko sant. Mbokk yi àndoon ak ñun benn waxtu ba léegi, ñu leen di jaajëfal. Rédaction bi dig leen daje incha allah 19h30 ak 20h ci yeneen i xibaar lay doon. Ñu yendu jàmm, ngeen wéy di ànd ak programme Télévision Futurs Médias.